حوادث ذو طوارئ.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat, wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidi saadaat, sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul ashbaax, wa ala alihi wa saxaabatihi dawi lislaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin yuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñépp rekk maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibboo ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma doon sos ak yow ci waxtaan yépp paase rek. Ma nekkoon ak yow ci sëy, ñëwoon ak yow ci wàllu labat ga, ci wàllu xool ga, ci xar-xaram ya ak ca ténk ya, ci wàllu listixaar ga, ci wàllu laaj ko ay dëkkandooram ak ñi ko jege te ñu maandu ba duñ yokk, ñu nekk ñu maandu ba duñu wàññi. Ndax li ëpp ci nit ñi, suñu bëggee duñu wax dëgg, suñu bañee duñu wax dëgg. Bëgg ba duñu wax dëgg mooy luñ bëgg bu ëppee rekk ñu yokkal ko lu fa newut, waaye li ñu bañ tamit bu fesee rekk ñi wàññil fa lu fa ne. Kon mbaax daal mooy koo xam ne bëgg du la teree wax dëgg, bañ tamit du la teree wax dëgg. Waaye am ci ñoo xam ne buñ bëggee duñ wax dëgg, buñ bañee tamit duñ wax dëgg. Waxoon naa la li ci aju ci laajte information yu jëm ci moom ak ña ko jege. Waxoon naa la yónni koo xamee ne jigéen lay doon, ku ko mën a riisu. Yooyu yëpp ñëwoon naa ci, ba ñëwoon naa ci wàllu nawle, moo xam kuf ut taam la wala kuf ul atam, te mooy nawle gi mat ak gi gën a mat. Waxoon naa la gu mat gi rekk ñaar la: ngay jullit muy jullit, ngay gor muy gor, rekk nawle ngeen. Gi gën a mat gi nag wala ca lu bëree bëri te lu jara bàyyi xel la, loo ca sàgganee gis ko ca sëy ba, te mooy bokk raasoo, bokk ay waasoo, seeni situation xaw a tolloo, ngeen bokk place bu ngeen dëkkee, buy ca kaw muy ca kaw ga, buy ca teeru ba muy ca teeru ba. Buy wàcc yi am tamit na fekk nga jëlee fu gën a suufe yóbbu fu gën a kawe. Ndax li ëpp ci jigéen ñi nanguwuñu wàcc yéeg rek, rawatina jamono ji jigéen koo wax ak mu ne la tabax ba mu kawe rek nga dégg ngay wax. Kon koo xam ne lim gëm mooy tabax ba mu kawe, soo ko wàccee ca kaweem googa noona bëgg ko yóbbu fu gën a suufe tamit du sotti, dana feeñ ca sëy ba, dana la nuyu nag ca ngoro ga. Yooyu yëpp mag ñi dañ ko doon bàyyi xel. Seydi Ahmed Tijani Cherif bi mu demee Faas, barke ba ñëw wuy si ko. Ndeysaanam waa Faas ya, taalibeem ya nekkoon foofa di borom mi barke, ñu jël seen doom yu jigéen ya bëgg koo may doomi Cheikh na Tijaani ya. Cheikh na Tijaani ko xam boppam la, ndax xam-xam yëpp bi ci ëpp doole mooy xam sa bopp. Ñaareel bi mooy fexe ba xam sa njaboot. Mu ne leen sama doom yi ay kaw-kaw lañ maak ñoom.
Ña nga dëkk fële ca àll ba, dëkk bu ñu tuddee Aynu Maadi, mooy suñu rotuwaayu bopp. Ma nga nekk ca région bu ñu tuddee Laxwaat ca Algérie, dend ak dëkkab àll bu ñu tuddee Taajumut. Kon ñun ay kaw-kaw lañu, te yéen ñi Faas ay teeru teeru ngeen. Su ngeen bëggee jël seen doom yi jigéen ñi, xamuñu duggin dundinu kaw, bëgg koo may sama doom yi nga xam ne ay kaw-kaw lañu, ñaar rekk a mën a am: benn, ñoom ñi loru, wala ñoom ñi lore. Suñ leen yóbboo ca kaw ga, sonal nañ leen, kon lor nañ leen, ndax xamuñu dund baag la ca aju. Suñu ñëwee tamit jéem a yéeg ak ñoom ci seen kawe googa, te ñoom tamit yegguñu foofa ca waxin woowa, ñoom tamit dañuy mujj loru. Bàyyi leen sama doom yi dem ci seen mbokki kaw kaw ya ca àll ba ñu takk fa ba mujj. Noonu la Cheikh na Tidiane yi def. Su ko defee kon maanaam loola lépp sharia da koy jàngale pour bëgg maanaam ñi gën cee mën a bàyyi xel ca wàllu woowa. Waxoon naa la ko ca sëy yooyu nag, boo demee bay takk sa nawle ci kuf ut taam ak kuf ul atam, takk koo xam ne listixaar ga dëppoo na ak yow, takk koo xam ne bi nga laajee xibaar ya ca ña ko dëkk ak moom wala ña ko jege, wax nañ la ca lu la doy, takk koo xam ne bi nga yónnee sa yaay wala nga yónni sa rakk wala sa mag wala sa xarit mu nekk ab jigéen, ba mu ko riisoo, lam la wax ci moom tamit doy na la, ba mu gisee la mu mënta gis tamit lam la ca wax dëppoog na ak yow. Na la wér na nag sëy boobu ci ñeenti ponk dong ci lay mën a takku sëy ba doon a mën a wér. Kon bi nga paree ngir takk, sharia na le d'abord na nga takk ku takkuwu. Ña takkuwut mu limal la ko ca 17 ña nga déggee ke ngi takkuwu ña. Mu ne tamit ba ngay takk ku takkuwu, seet ci koo xam ne man ngaa ànd ak moom ci nawle wante, nga xool ko ba pare, mu ne kon d'accord na. Mu des nag léegi gannaaw bi nga ci jubloo nag nga war a dem takki, mu ne nañ ko takkee ci anam gu takkuwu. Anam gu takkuwu googa muy ñeenti ponk la. Sëy mënta wér mukk ci lu duhul ñeenti ponk. Ponk bu njëkk bi mooy sëy mënta wér ci lu dunul kilifa. Ñaareel bi, sëy mënta wér ci lu dunul can. Ñetteel bi, sëy mënta wér ci lu dunul seede. Waaye tamit sëy mënta wér ci lu dunul baat buy tekki may nañ la. Ñaareel bi ma ak baat buy tekki nangu naa li ngeen ma may, ñi koy tuddee siixatu ci fuqahaaw yi. Ñeenti yi buñ dëppooyee ci mazhabu Maalik rek, sëy ba wér na. Benn bu ci nekk nag ci ñett ya alquran tudd na ko. Siixatu ba ñu déggee ko ci li alquran tudd. Alquran tudd na kilifa, kilifa googa alquran tudd na ko. Alquran tamit tudd na can. Alquran tudd na seede, tudd na kilifa, fankihuhunna bi izni ahlihinna, tudd na can, wa aatu nisaa sadaqaatihinna nixlatan, tudd na seede, wa ashhidu zaway adlin minkum. Su ko defee nag yooya ñi déggee ci baat buy tekki kon lu ñuy seede rek xam na kuñ koy seedeel. Kañ koy seedeel nag mooy kay ñaan ak kañuy may. Loola lépp fu ñuy fasee am na ku ñuy fasal. Ka ñuy fasal mooy ki nga xam ne nangu na liñ koy fasal ak ki ko koy fasal. Kon ci mantuqul Qur'an ca ñett yooye ci la ñu déggee ca mafhum siixa ba, muy baat buy tekki may nañ la, yow tamit nga ne nangu naa li ngeen ma may. Kon sëy ci ñeent yooyu dong ci lay mën a wéree. Kilifa nag moo ca jiitu. Kilifa googu alquran dana wax ak moom ci lu bari, di joxoñ kilifa ya nga xam ne ñooy takki sëy ya, ñooy maanaam maye la ñu yilif. Ñooña alquran njëkk na leen dànkaafu ne leen su ngeen ni maye, maye leen ku mayewu, bu leen maye seen doom jile wala seen mbokk mile fekk mi ngi ci buum ak sëy. Jabar jàmbur kenn du ko maye. Ci waxoon naa la ko wal muxsanaatu ca waxoon naa la ko ca.
Minal mu'minaat. Ñaareel bi, booy maye, bu leen maye ku nekk ci yedday jàmbur. Ku jëkkëram génn àdduna muy ténji, 4 weer yaak 10 fan yi jeexagut, kenn du ko maye. Bu kenn ñëw ci yow tamit di la gaaral, di wax a wax a wax ba wax ja leer, bu muy tekki ne yow moom ngay xaar, moom tamit yow lay xaar. Ku jëkkëram fase muy yeddawu, yedd ja jeexagut, kenn du ko. Yëpp lislaam ma ngi cay dànkaafu kilifa ya, bañ nag la ñuy maye, ñi bañ a maye ku maye wut. Ñaareel bi tamit, moo xam kooka di yeddawu, ku yeddawu ci deret la, fase nañ ko feek ñetti deret yi jeexagut, bul ko maye. Kooku Alquran wax na ko: wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in. Su fekkee ku yeddawu ci weer la, te mooy 3 weer ci weeri weer, feek 3 weer yi jeexagut, kooku bu ko mayee. Kay yeddawu ci weer nag, ñaari jigéen lañ: mooy ku ki gisagut deret ngir ak ndawe, ñi fase ko, wala ki gisatut ngir ak mage, ñi fase ko. Ku mu ci ñaar ñii bu yeddawu ci weeri weer la yeddawu, mooy ñetti weeri weer. Su fekkee ne nag xamutoon weeri weer di ko ca konte, ñetti fanweeri fan lay yeddawu. Fanweeri fan ba mu jeex, mu defaat fanweeri fan, defaat fanweeri fan, muy 90 fan. Foofa nag gor ak ku dul gor ñoo fa yem. Fase nañ la, gisagoo deret ngir ak ndawe, wala gisatuloo ngir ak mage, gor nga ak ku dul gor, muy ab kuñu moom di ab amatu dib jéebéer, ñoo ca yem képp, 3 weer rekk la ñuy yeddawu. Fase nañu la, yaa ngi ànd loo ànd ak, te mooy li ñuy tuddee ab ëmb. Kenn amul droit di la may lu dul nga teqalikoog li nga taqoog. Moom la Alquran ne: wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yadaxna hamlahunna. Foofa tamit nag gor ak jéebéer ñoo fay am àtte. Comme dafa ëmb daal, yedda ja mooy teqalikoog li mu taqoog rek ci gor bi ak ci jéebéer bi, ñoo fay am kepp. Su ko defee nag, loolu mooy àtte, ñi bàyyi ko ci xel. Fekkee ku jëkkëram génn àdduna la, 4 weer ak 10 fan, loola nag buñ ko waxee mooy buy gor. Su fekkee safaan ba la, 2 weer ak 5 fan. Moom la Alquran ne: walladina yatawafawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran. Foofa kon loolu la ñuy muñ. Bu ci tegu tamit, su fekkee jëkkër gi dafa génn àdduna fekk mi ngi ëmb, kon kooka moom dootul compter ci ay fan wala ci ay weer. Yeddam ja daal mooy teqalikoog ëmb ba rek. Même bu jëkkër ji génnoon àdduna tay tay, moom tamit gannaaw ba mu génnee àdduna, avant ñi koy sang ka sàng mu am doom ca tay tay ca bis booba, mooy yeddaam ja jeex na. Ca bis booba bu gisee jëkkër mën naa sëy. Foofa tamit gor ak ku dul gor ñoo fay am àtte. Ku sa jëkkër génn àdduna nga ëmb, sa yedda mooy sippi li nga ëmb, mooy teqalikoog li nga taqoog. Gor nga, jéebéer nga, ñooy am àtte foofa. Waaye bu ñuy wax 4 weer ak 10 fan mooy ko ëmbul. Lenn ci fuqaaw yi sax dañuy wax ne bu dee ab jéebéer ku ñu moom la, yeddaam ja ca jëkkër ja ëmbul, bu gisee wenn reegal rek ñu ne set na, mën naa sëyi. Su ko defee nag, su fekkee gisul reegal, kooku 2 weer ak 5 fan moom lay yeddawu. Kon yow mii di kilifa gi war a maye kiñ la yilifloo, bul ko maye ci yedday jàmbur, bul ko maye mu fekk tamit mi ngi nekk jabari jàmbur. Ñetteel bi tamit, bu nekkul jabari jàmbur, bul ko maye mukk te fekk ki nga koy may duut ab jullit. Moo xam kitaabi yu la, bul ko ko may. Di njaboot ak yonentu Yàlla Muusaa gi wala ñi njaboot ak yonentu Yàlla Isaa gi, ñi gën di leen askanalee ci ay yahut, ñii ñu leen di askanalee ci ak nasaraan, loola yëpp doonte ca làng wala maanaam duñ leen may soxna. Bu dee ab mushrik la, La muy jaamu téere musut caa wàcc, moo xam jant la, moo xam weer la, wala nag la, wala safara, yeneen yu kenn xamut lay jaamu ngir ak mankéem, kooku tamit kenn du ko may jabar. Moom la Alquran ne wala tunkihul mushrikina xatta yuminu. Kon foofa Yàlla ngi wax ak kilifa yi. Ñaareel bi tamit, yow mii di kilifa gi, booy mayee sa doom jile, sharia jàpp na yaay kilifa ngir man koo maye. Maa ngi lay bàyyiloo xel ci sëy yii. Man ngaa bank sa baaraam, sharia tudd ko, bul ci maye. Yooya sharia du ko daganal. Bul maye ca doom ci sëyëb contrat. Sëyëb contrat mooy dañu affecté waa ji Ndakaaru wala ñu affecté ko Ndar, mu war faa am 2 at wala 3 at, bëgg a ñëw nag ne may ma sa doom ji fii ak 3 at wala par fii ak 5 at, ngeen signé loola. Kooka xaraam na ci mboolem ulamaa yi, xaraamal nañ boobale sëy. Benn xaaj bu ñu tuddee ahlu chia rek ñoo ko daganal, waaye sëyëb contrat xaraam na. Daganoon na nag ci njëlbeenu lislaam. Keroog ba ñu demee ba Xaybar, ci la ko yonantu bi xaraamal ci ndigalal boromam, ndax wa maa yantiqu anil hawa. Ñi demaat mu dagan, mu demaat ba ci kanam, ñi dem ba fatxu Màkkata, li ko doree foofu yëpp xaraam na ba fatxu Màkka mu daganaat. Gannaaw ga nag, avant ñi génn fatxu, mu ñi génn Màkka, décret bi koy xaraamal wàccaat ba péncam Yàlla dootul daganati. Kon nikaaxul mutaati dafa xaraam. Shafii moo tax daana wax ne xawma ci lislaam lu daganoon ba ci kanam mu xaraam, xaraamaat ba ci kanam mu daganaat, jàllar bi ko door a xaraamaat ba péncam Yàlla dootul daganati. Mu ne man jànguma ko ci lislaam lu dul nikaaxul mutaati. Nikaaxul mutaati boobu, li ko xaraamal ay xadis yu bëree bëri la. Am na ci xadis yoo xam ne maanaam Buxaari yu ak Muslim yëpp ñoo dëppoo ca solo ko xadis ga. Loola xadis la boo xam ne boo demee ci Saxiixul Muslim fekk ko ca, nga fekk nga dem ca Saxiixul Buxaari fekk ko ca. Yonentu baa ngi wax ne naha an nikaaxil mutaati wa an luxuumil xumuril ahliyati zamana Xaybar. Kooku mi ngi bokk ci xadiisu Ali ibnu Abi Talib, moo ko jëlee ca yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Buxaari yu ak ci Muslim yëpp danga ko ca fekk. Ali moo wax na yonentu bi tere na sa yëpp contrat, comme ni mu teree lekk yàppu mbaam yi nga xam ne ko jug kër la. Su boobaa bax la dugg na, mbaam mi dugg na, fas yi tamit dugg nañu. Moo tax lekk fas ak bax la ak mbaam yi ci mazhabu imaamu Malik dafa xaraam. Waaye nag boo demee ca Shafii yu na ya, ñoom dañ ne lekk fas ak mbaam daganal nañ ko, amal nañ ko ay texte ca seenam ngir. Waaye lu ci mun di xam daal, xadis bi di xaraamal lekk yàppu mbaam kër ak lépp lekk fas yi seen yàpp wa, ak li ñu tuddee nikaaxul mutaati, muy sëyëb contrat, ñoom ñooñu, ñoom ñaar ñooñu ñoo bokk même décret boo xam ne moo wàcc ci ñoom ca xaraam ga ci benn jamono ji ca Xaybar. Ñaareelu xadis bi timit bi maanaam ñaareelu xadis bi, boo demee ci Salmatu bnu Akwa, maanaam moom indi na xadis bi, mu ne maanaam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yolombaloon nañu nikaaxul mutaati lu man 3 fan rek ci ama Awtaas, gannaaw si gi mu tere ñu ko. Ci nga dégg mu ne raxasa lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi mutaati nisaai ama Awtaas thalathata ayamin thumma naha anha. Beneen xadis bi, boo demee ci Subratul Juhniyu, mu ne yonantu bi xeex na moom Sumratu moomu, Subratu moomu moo ne moom xeex na ànd ak yonantu bi Ca fatxu Màkkata ñi sax fa 15 fan, yonentu bi digal ñu ngir yàggaay ga 15 fan, ngir yërëm saxaaba yeeg sori giñ sori seen soxna yi ci diira 15 fan, mu yolombal leen nikaaxul mutaati, ne mën nañoo takk soxna foofa ca Màkka kuñ bëgg sa yëpp contrat. Moo waral kon gannaaw bi mu xaraamee ca Xaybar, mi ngi mujj daganaatee ca fatxu Màkkata. Waaye gis nga xadis bu mu ne bala ñuy génn Màkka rek yonentu bi xaraamalaat ko. Boobu xadis Subratu Juhni yu moo ko wax. Moom moo wax ne annahu gaza maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fatxa Makkata, qaal fa aqamna biha 15 yawman fa adina lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi mutaati nisaai. Waaye nag ba xadis bay jeex mu ne falam axruj xatta xaramaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man daal avant may génn dëkk ba rek, maanaam yonent bi xaraamal na sëy booba. Su ko defee kon nag yooyu lenn la ci ay ahadis yuy tegtalee xaraam ak maanaam sëyëb contrat. Am na ci yeneen i riwaaye nag, yeneen yu ca wàccaat yu duhut yooya. Bokk na ci riwaaya bi nga xam ne yonentooy wax ne: yaa ayuha nnaas, inni kuntu azantu lakum fi listimtaaci min annisaai wa inna Allaha xarama dalika ila yawmi alqiyamati. Kon loolu yonentu moo ko wax, mu ne yéen nit ñi, maa leen digaloon de ngeen def maanaam bànneexu ci jigéen ñi teg ko ci contrat, waaye maa ngi leen yëgal ne sama borom xaraamal na ko ci yéen ba péncam Yàlla dootul daganati. Kon nag lislaam noonu lay demee. Yàlla mooy médecin wu médecin yi. Léegi-léeg da lay jox garab nga di ko utiliser ba ci kanam mu ne bàyyi ko, bu baaxee tamit baaxatut ci yow. Nga bàyyi ko ba ci kanam mu ne la waaw mën nga koo jëlaat. Nga dem ba ci kanam nag mu ne la bàyyi ko. Loolu day am. Loolu mooy indi nasxu yi ci alquran. Moo tax mu ne maa nansax min aayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha. Gisuloo Yàlla moo ñu joxoon benn médicament wu julli jublu baytil muqaddas. Ba ñu ñëwee Madinatul Munawwara, ñiy julli di fa jublu diira 16 weer, ñenn ñene diira 17 weer. Mujj gi rekk Yàlla tere ñu ko ne bu ngeen di julleeti jublu leen Kaabatal musharrafa, comme na ngeen ci daan jubloo ba ngeen nekkee Màkka ta fekk gàddaay la gu leen woon. Su ko defee kon nag moo tax mu ne fa walli wajhaka shatral masjidil harami wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Demeet noonu la bëree ci lislaam. Loolu nag mën nga koo xiyaas ki ci jamono. Médecin yi nga xam ne seen xam-xam sax dafa limité wu. Man ngaa dem ci ab médecin mu def loola analyse. Ba mu defee analyse gis na jàngoro ji, mu bindal la benn médicament, nga commencé di ko utiliser ba ci kanam mu ne la bàyyi ko. Mu bindalaat la beneen, nga jël booba di ko utiliser ba ci kanam mu ne la jëlaatal bi nga njëkkoon a jël. Waaw, kon nag ñooñu nga xam ne seen xam-xam dafa limité wu, su boobaa nag comme ñooy def loola, ñi si jël ay, ñi si gis ay résultats, Yàlla mi nga xam ne xam-xamam limité wut, alimul xaybi wa shahada la. Kon dëgg-dëgg fu mu la joxoñ ne la defal loola rek, maanaam na nga def loola. Waaye bul def rek la mushrikuuna yaak munafiquuna yaak yahud yaak nasaraan yu mel noonu daan weddi naan yonentu mi daal kenn xamul lan la, tey bu teyee mu ne weex na, boo ëllëgee mu ne ñuul na, te mooy foll yooya rek doon xew ci lislaam. Koo xam ne bu ne weex na Yàlla ne tàll, bu ne ñuul na Yàlla ne kuku, waaye bu ne la weex na kay ma ne bu ci teg benn baat. Kon maanaam noonu day am ci lislaam texte yoo xam ne day dagan ba ci kanam mu xaraam, dootul daganati mukk. Am ci yoo xam ne dafay xëy rek xaraam, am ci yoo xam ne dafay dagan, xaraam, daganaat door di xaraam. Loolu bokk na ci yi daganoon ba ci yi nga xam ne dafa xaraamoon ba ci kanam mu dagan, ziyaaratul qubur. Ci njëlbeenu lislaam, sa waajur génn àdduna wala sa mbokk wala ku mun di doon, nga tiim bàmmeelam ba ne yaa ngi koy ziyaara, dafa xaraamoon mutlaqan. Boo ñu demee ba ci kanam nag, Ba nga xamee ne ni rooxu yi màndi nañ ci jaamu Yàlla ak wéetal ko, sopp ko, ba duñ jaawale teeg Yàlla ak leneen, wala ñuy jaawale teeg Yàlla ak keneen. Yonentu bi nag ne ci sama ndigalal boromam laay waxee, dagan xaraamoon na loon nañ ci yéen siyaara ji bàmmeel yi, waaye bis ni ki tey dem leen ngeen siyaara ji bàmmeel yi. Texte bi ñëw ne kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubuuri alla fa suuruha, tere woon naa leen siyaara ji bàmmeel yi, waaye léegi mën ngeen a dem ngeen siyaara ji ko. Ndax li ko waral mooy bokkaale gi nekk ci lislaam lépp tey, ci wutal Yàlla ay ndend, ci samp ay xërëm di ko jaamu. Ba yonentoog boppam ba muy ñëw Màkka rek fekkoon na fa 300 xërëm ak 63. Ñi yëg ñoom ñi gëmoon ne benn Yàlla rek mënta xam soxlaay mbindeef yi. Soxla bu nekk ñu wutal ko xërëm ak boppam, mu yàllaay boppam. Xërëm goo xam ne dara du problème lu dul problème mu sëy yi. Ku bëgg am jëkkër foofa ngay sukk, gannaaw bi nga ko waree ñaan koo toroxlu ko mu may la jëkkër. Am boo xam ne ku bëgg problème mu jabar, am koo xam ne ku bëgg a liggéey, am ci xërëm goo xam ne ku bëgg a tukki, am ci boo xam ne ku feebar pour bëgg a wér, am ci boo xamee ne nii kuy yóotu loo bëgg a jot, wala muy dàq loo xam ne da nga bëgg mu sori la. Noonu lañ ko doon càmbaree ba soxla ya mat 300 soxla ak 63, tombeeg 300 Yàlla ak 63. Yonentu bi ñëw ne maa ngi leen di woo ci jenn Yàlla rek joo xam ni su ngeen ko amee dana doy walis lépp lu dul moom, te moom mantu doy walis dara. Li ngeen bëgg ci lu wut Yàlla moom mat na ci moom. Lu ngeen xam ci lu baax ci yiw mu dencal leen ko. Lu ngeen xemeem di leen ko ñaanal mu fajal leen ko. Lépp nu ngeen nekkee fu ngeen mën di nekkee xam-xamam hegg na ca. Kon kooku dong ci laa leen di woo. Loolu moo waral mu ne qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Demeet ba loola jeex. Loolu nag muy xërëm yi ñi sampoon yëpp seen cosaan la, mi ngi soqeekoo rek ci bàmmeel yi. Mooy ne ñi njëkk a samp xërëm di ko jaamu, nitu yonentu Yàlla Noox ya, dañoo demoon ba nga xam ne seen nit ñu baax ñu yàgg ña dem nañ ba màndi ci seen xol yi, mëntuñ leen a muñ. Ñu jël seen jëmm ya yett ko, samp ko ci seen bàmmeel ya, ñëw nag tabaarakallaahu di leen ni ziyaara si. Loolu mi ngi xewoon ca gannaawu nit yi, maanaam aadama yi, booba Noox ñëwagut. Bi nitu Noox yi ñëwee nag gis xërëm yu samp yooya, ñoom tamit xamuñ lu taxoon ñi leen jiitu woon samp ko, ñi mujj ñoom nag di jaamu loola. Léegi nag kon loolu nga dégg mu ne laa tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasran wa qad adallu kathiran. Yooyu yëpp loola moo ko waraloon. Su ko defee nag moo tax bi yonent bi Yàlla yónni ko ci wéetal Yàlla, jéem a jëmbat xol yi doomu aadama yi ci wéetal Yàlla, lépp luy waral ñàkk a wéetal googa rek mu dégaase ko, ne kon bu kenn demati ci bàmmeel yi di leen siyaara ji, ndax mbooleem problème mu bokkaale gu ñu mun di dal ci lislaam mi ngi soqeekoo rek ci bàmmeel yi. Ñooñu doon leen siyaara ba ci yàgg mëntuñ koo muñati, ñu yett seen jëmm ya samp ko. Ñooña bañ demee ba raaf, nit Noox ya ñëw, xamuñ lu taxoon gaaya yett xërëm ya, ñu mujj ñoom di leen jaamu. Loola nit yi maanaam saalixu ya ñëw ca loola continuer ca, niti Luut ñaak seen góor jigéen ya continuer ca, niti Muusaa yaak niti yonentu Yàlla Ibrahima yaak, gis nga ko baayam ba sax yaroon ko di Asara, fi mu jaar ak xërëm ba daan ko ko yettaloo, di ko ko doon jaayloo ji. Bu demee ba sori rek daane ko mu mujj màbbu, mu ne ko da ngaa lambu, yaa ngi nii. Ndax boobu daan jaay day wax ne maa ngi jaay lu kenn bëggut, maa ngi jaay lu amul njariñ, maa ngi jaay loo xam ne maanaam ñàkk koo jënd moo gën jënd ko. Loolu ku ko wax ci sa marchandise du jar maanaam, te booba moom loolu la bëggoon ngir ñàkk jar ga. Su ko defee kon nag maanaam loolu ci la nekkoon andi ko ak lépp loo xam ne ni aju na ca wàllu xërëm ya, moo tax mu tere woon ñu ziyaara ji bàmmeel yi. Ba mu demee nag ba yëg ne rooxu yi màndi nañ ci wéetal Yàlla, xool yi tamit taamu nañ wéetal Yàlla gi, Cër yi tamit tàggatu nañ ca. Mu ne kon nag dem leen ngeen siyaara ji bàmmeel yi, ndax da ngeen ci jëlee dëddug àdduna, da ngeen ci jëlee fàttali ko ak dee. Ndax boo demee tiim bàmmeel, da nga fekk koo xam ne booy jaay alal moo la ko ëppale woon fuuf, booy jaay ndomba tànk moo la ko ëppale woon, booy jaay taar moo la ko ëppale woon, booy jaay kartan moo la ko ëppale woon, booy jaay loo mën a jaay moo la ko ëppale. Tey nag dee na, mënu dara, xar nañu suuf si suul ko ca. Tabaarakallaahu, loola lu sa xol dëgër dëgër dana am lu muy def ci yow. Da nga ca jëlee dëddug àdduna, da nga ca jëlee fàttali ko àllaaxira. Loola muy nekk nag ab julit da koy jëriñ. Ab julit du dañ mukk di soxla lu koy fàttali àllaaxira. Ab julit du dañ mukk di soxla lu koy taxa gën a dëddu àdduna. Yonentu bi ne kon nag yëg naa ne ñaar yii ma nga ca, dem leen ngeen siyaara ji bàmmeel yi. Kon tamit xatte boobu ma wax la ko ci taxwilul xiblati, wax la ko ci maanaam siyaaratul qubur tamit, loolu moo walaabul ci nikaaxul mutaati, ci dagan gim njëkkoon a dagan, mujj gi mu xaraam ca Xaybar, jàllar bi ko daganaat ba fatxu Makka, moom maanaam mu jàllar bi ko xaraamaat ba fatxu Makka, ba fatxu Makka jotee nag mu mujj xaraamaat ba péncam Yàlla dootul daganati. Su ko defee loolu, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci, ulamaawu chia rek ñoom maanaam ñooy daganal ci wàllu tabaarakallaahu lu ñuy tuddee nikaaxul mutaati. Moo tax boo demee ca Qurtubi yu mu ne ay riwaayaat yu bëri dëppoo nañ tabaarakallaahu ci jamono ja muy dagan, waxoon na ko, ak yi nga xam ne tamit gannaaw si gi dafa xaraam. Loolu mu ne riwaayaat yi ci wàcc dafa bëri yoo xam ne salaf ak xalaf yépp bokk nañ dëppoo ca xaraam ga. Su boobaa nag képp kuy gestu jëm ci di ko daganal ci rawaafid yi, yow maanaam bu ko gestu. Imaamu Shawkaani yi boo demee ca Naylul Awtaar wax na loola, wane ne daal nikaaxul mutaati dafa xaraam. Boroom xam-xam yi d'accord nañ ci. Kon na nga tënkuwu ci seeni wax, waaye bul ànd ak koo xam ne dafay nangu wala muy maanaam wax ne maanaam nikaaxul mutaati mën na nekk. Su ko defee kon nag yow kilifa gi sharia may la nga mën a maye sa doom, bul maye sa doom ci nikaaxul mutaati. Comme ni ma la waxee woon ne bul may sa doom mi ngi bëgg alal ku dul jullit, bul ko may koo xamee ne nii ab tubaab bàyyee koo fële ñëw naan nangam ak nangam, dafa bëgg a tuub pour may sa doom ji. Koo xam ne la ko tax a tuub mooy soxna si, Yàlla taxu tuubam nga wérut, ndax soxna see tax, bu taxutoon soxna si mu bëgg a takk du tuub mukk. Kooka dëgg-dëgg boo ko mayee sa soxna si, mën nga caa jëlee bàkkaar bu la mën a yóbbu safara. Te su boobaa boo ci yaakaaree intérêt àdduna, te mooy kër gum lay jëndal ak wala wut passeport yóbbu sa doom jeeg yooyu yëpp, mu dem di la yónnee ay dépense, li ngay lekk lépp ay xalu safara la, ndax mën na la ko jural ëllëg ca yowmal qiyaam. Te nag ñi dëkkee ci tefes yi ci yenn dëkk yu bari, maanaam jël seen doom yi may ko tubaab yi, te wóor na leen ne tuub gu ñu arrangé dong moo ca nekk, waaye du tuub goo xam ne gu wér la. Tuub nga mënoo sangu janaba, ñu ne tuub nga doo julli, waaye nag fexe nañ rek ba jëndal la xaftaan, ñaw ko ñaw sénégalais, nangam ak nangam, mu commencé dem di ko présenté mbokk yi, jublu ci pour tuur leen lëndëm, pour sàngee leen ko. Dama ne Yàlla kenn mënu koo nax. Man ngaa jéem a nax sa bopp, mën a jéem a nax say mbokk, waaye Yàlla moom am njàccaar la mu kenn mënta nax, mooy alimul xaybi wa shahada. Kon su boobaa loola bari na lool. Moo tax genn góor daal ba sa mos a toog ba waaye ñëwee ne ko man da kat tubaab bi dafa bëgg sama doom ji, waaye nee na tuub na. Mu ne daal nañ ko dugal néegab góor. Ñu ko dugalee néegab góor nag ci laay mën a nangu tuubam gi. Dañ ko waxee tubaab bi ne moom xalaatu du dugg néegab góor. Mu ne kon kii tuubam gi wérut. Su ko defee kon nag yooye da cee jara bàyyi xel. Ku ñëwati ne la dama bëgg sa doom ji wala damaa tuub pour takk sa doom ji, nga ne ko dañ ko dugal néegab góor. Bu ko dugg néegab góor ba jaralee rek, loola mën naa firndeel ne kon tuubam googa ci lislaam ga jaral na ko ko. Bala ngaa gis kum jaral nag, yaakaar naa ne boo yoroon dàlli weñ da nga dox di ko doxee ba mu ràpp te doo gis ku mel noona. Kon nag yéen ñi may déglu dëkk ci dëkk yi nga xam ne bëgguma koo tudd, waaye yéen xam ngeen ko, ñi may déglu xam ko, ñoom ngir Yàlla bu leen jëndee seen intérêt àdduna bu gàtt bi ci njëriñal àllaaxira lu yaatu loola.
Dëgg-dëgg na ngeen doyloo Yàlla, Yàlla leen yore woon njëkk seen doom yi juddu. Su ko defee kon nag dema dema dem ba sa doom ji toll ci fi ñu koy bëggee, nga naan damaa yaakaar moo ma yore. Dëgg-dëgg loolu gàtt xel la, loolu tamit yab Yàlla la, loolu tamit ñàkk a xam sa bopp la ak ñàkk a fonk sa lislaam la. Te ñu ci bëri tey ñi ngi bàyyi seen doom ya, ñi ànd ak tubaab yi, ñenn ñi ci gën a sàggan sax, tabaarakallaahu, sëy nekkut fa. Bu fa sëy bee tamit ñuy wax sëy tuub ak arrangé tamit ba tey sëy nekkut fa. Ñi àndi lambar lambar yi jëm ci hôtel yi, léeg-léeg mu yónnee ko bi mu dem fekk ko ca bitim réew, nga jël sa bët di ko ca tege, yore sa kurus naan yaa ngi yore sa kaamil di jàng. Yow mooma li ngay jàng ak li ngay yépp dafay soppeeku lu lay rëbb, ndax lu lay tere loola mi ngi ci alquran. Boo ko jàngee alquran rëbb la, mooy la yonent bi ne woon rubba qaari'in wal qur'anu yal'anuhu. Kon nag gëm leen Yàlla, ngeen jël seen doom yi may ko doomi soxna yi, boo ëllëgee ñu jural leen ñuy faj soxla. Waaye su ngeen jëlee seen doom yi le xañ ko doomi soxna yi, bëgg koo may ñuy faj soxla rek, bu suba ëllëgee tamit doom ya ñuy jur dañ leen di fajal ay soxla. Su ko defee kon bàyyi leen sëyu intérêt yooya ci tubaab yi nga xam ne bëgguñu yonantu bi, bëgguñu lislaam, waaye dëgg-dëgg seen doom yooya dong la ñuy soxla. Tabaarakallaahu, yàq seen avenir, sànni leen. Su ko defee loola lépp yow nga sànni xewale ci sa lislaam bi, ñàkkaale ko ci, yàqule ci, sa njaboot yàqu ci, boo lëggee mu jural la safara. Dama ne loola dara jarut ko ci àdduna bi. Sa doom bu ca bëggee dem sax nga ba nga tere ko mu nar a bañ, boo xeeboo nga dogoog moom. Wan nañ yonentu Yàlla Noox dogoo nag doomam ju bon jooja di Kanaan, ndax doom li leen lëkkale boo nekkee ku baax mooy jëf ju baax rek. Bu fa jëf ju baax neexatul nag, maanaam innahu amalu xayru saalih, su boobaa dara neexatu fa, nga ba ko rek te dese Yàlla. Soo lëgee nga yëgal ñëpp xam ne lii neexut la woon, Yàlla xam ne tamit lii bëggoo ko, da nga cee amul pexe. Bu mbugal may wàcc ci moom dong lay wàcc. Waaye nag nga d'accord ci mu lay yónnee, léeg-léeg mu woo la téléphone jox la ay numéro yu gudd, nga jël sa passeport wala sa identité dem tiire ji, indi sa kër gi, da yokkaat kook tabax kook def nangam lépp, taxalal jooja xamoo lu fu mu bàyyi, fu mu bàyyee ko la ci soqee ko, loola lépp yaa ngee jënd sa kër ak safara. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kum ci daloon na nga tas sëy ba te yemale sa doom gi sa bopp. Kum ci dalutoon na nga ko wan gannaaw te sori ko, bañ jëf ju bon jooju nga di ko def. Kon nag kilifa nga, waaye booy kilifa mayal ku mayewu, bul may sa doom yi ñu dul jullit, bul may sa doom yi koo xam ne dafa tuub, tuub ak arrangé kese, ñu solal ko xaftaan muy lagar lagari, gëmul dara ci lislaam, bëggul yonantu bi, xamul nit ñi sangoo janaba, waaye sa doom jee ko tax a dugg ci lislaam, tuub ga dafa yéex, dema dem ba bëgg a takk sa doom ji doori tuub, di Yàlla taxul. Kon li foofa tuub newu fa, caaxaan rek a fa ne. Loola moo tax Yàlla ne wala tunkihul mushrikina hatta yuminu. Texte la bu leer ci alquran, muy wax joo xam ne kenn mënu koo toxal. Kon nag lu Yàlla tere boo ko defee bëgg caa nuur ba dee ca, dem safara, yóbbaale si doom yi safara. Te alquran neen ko qu anfusakum wa ahlikum naaran. Kon nag teg leen seen baaraam foofa, yéen kilifa yu may déglu, ma continuer ak yéen ci sëy yi nga xam ne gannaaw bi nga nekkee di kilifa timit nag, lislaam dafa lay tere nga maye ci sa doom ji. May kilifaam, waaye duhul la nag ku ne mën nga koo may, lu ne mën nga caa maye, déedéet. Dafa am nag sëy bu sëyu, sëy bu takku bu ñuy mën a maye, am boo xam ne tamit duñ ca mën a maye. Dinaa la ñëwal loolu. Lu mel ni sëyëb baara yëgoo duñ ca maye, lu mel ni nikaahu shigaar duñ ca maye, lu mel ni nikaahul muhrimi, koo xam ne dafa xarmal, duñ ko may jabar. Koo xam ne tamit ba nga ko vérifié am na lu ëpp ñeenti soxna yoo xam ne gor lañ, kooku lu mu bëri bëri alal, lu mu am am daraja, deesut ko may soxna. Loola lépp boo ko defee da ngay bokk ca ña suqatal mooy Yàlla ga ca loola, te loola lépp mën na laa dugal safara. Kon nag ngeen topp ñu ëllëg ci waxtu wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.